Est-ce que mos nga xam ne avant 1966 football amul woon carton? Mënuma sax imaginer arbitre yi nañ leen doon organiser sóor yi ci jamono boobu. Taxawal, bul dem, kaay ma expliquer la fan la lépp commencé. Dañuy delluwaat ginnaaw tuuti rek ba le 23 juillet 1966, ci quart de finale Coupe du monde bi doon dox ci diggante Argentine ak Angleterre bi nga xam ne moo ko organisé woon. Match boobu nekkoon benn match bu metti, match bu tàng. Ci loolu nag, arbitre allemand bi ko doon arbitré di Rudolf Kirstein, moom dafa décidé rek ne day génne capitaine Argentine bi di Antonio Rattin ci benn tackle boo xam ne def na ko. Waaye ci loolu, comme que amul woon lenn lu koy signifier rek, daf ko wax rek, joxoñ ko ne ko na génn terrain bi. Capitaine Argentine bi nag moom déggul allemand, moom mu profité ci occasion boobu bañ ne moom du génn terrain bi. Loolu nag daal di indi benn polémique bu rëy. Match bi daal di taxaw ab diir bu yàgg. Bi loolu di am nag, fekkoon na fa arbitre anglais bii tudd King Aston. Boobu moom mi ngi woon ci kaw stade bi. Ci jamono boobu moom moo nekkoon responsable lu arbitre yi. Bi mu jógee ci match boobu nag, benn suur lay dawal otom ci mbeddi Londres yi ba taxaw ci benn feu rouge. Ci loolu nag ci la xalaat ne comme que couleur yi ñëpp xàmmee nañ ko, war nañ cee mën a créer benn langage boo xam ne ñëpp dinañ ko dégg. Ci la waxtaan ak waa FIFA ci idée bi mu amee. Ci lañ adopté loi boobu nag depuis boobu ba léegi. Bi loolu jàllee, ci Coupe du monde bi ci topp en 1970 doon amee ca Mexique, ci la li nga xam ne moo di carton jaune ak carton rouge njëkk a defee seen apparition ci football mondial. Mu nekk nag une grande nouveauté sur le football. Ci Coupe du monde boobu nag daw na ba jeex, mais amul benn carton rouge. Waaye suur bi ngay gis nag, moom lañ njëkk a jox li nga xam ne moo di carton jaune ci histoire football. Maa ngi leen di xaar nag ngeen jox ma turam ci commentaire te nga wax ma ban carton nga xam bu gën a stupide ba nga dalee seetaan football ba léegi. Bu fekkee histoire yu mel nii daf lay neex, nga abonné pour bañ a rater yeneen vidéo yi.